Min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk yi baaxoo ànd ak ñun ci seen bi di Baol Média Production, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, waaye di fas yéene dellusiwaat di àndaat ak yéen ci jotaay yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi, muy seen jotaay yóbbalu koor, te ngeen baaxoo ko ànd ak seen mbokk Abdou Salam Faye. Tey nag ñu fas yéene dellusiwaat ci beneen tomb boo xamante ne nii day aju ba tey rek ci li'tikaaf yu am solo yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko dundale 10 fan yu mujj yi, te it mu bokk ci liñ ko mën a dundale ci biir jaamu Yàlla yu bari yi nga xam ne jullit bi mën na koo def te mu wuute. Waaye i'tikaaf boobu di ca benn, ñu tànnoon ko rek bëgg cee fàttalante, laayante biir ci ak mbokk yi. Tey ñu fas ci yéene dellusi ci beneen tomb, muy tomb bi nga xamante ne nii mooy mën a yàq li'tikaaf, maanaam su ca nit ki duggee, li nga xam ne bu ko defee i'tikaaf ba mu doon def day yàqu. Bu ko defee yooya ba ca jëkk mooy mu wuuteeg sart yi nga xam ne moom lañ fi tuddoon ci bii jàll. Booba bu ca bàyyee ay sart wala mu bàyyi ca benn, li'tikaaf ga mu doon def day fecceeku, maanaam day yàqu. Waaye itam ñaareel ba ci yi ko mën a yàq bokk na ca mooy ki nga xam ne day def i'tikaaf mu def benn bàkkaar ci bàkkaar yu màgg yi, doonte guddi la ko def sax. Benn bu defee bàkkaar ci bàkkaar yu màgg yooyu, benn bu mu ci def, li'tikaaf ga fecceeku na, yàqu na. Ndax dañuy wax ne def bàkkaar bu mag day dàqonteeg li'tikaaf gi nga xam ne mooy nit ki dog ci lépp lu dul àdduna, ci lépp lu dul Yàlla boog, dem ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon nag jëf bàkkaar bu mag boobu dafa dàqonteeg loolu, maanaam nit ki ne dafa bàyyi lépp luy àdduna te jublu boroomam ngir diiru bu mu koy def ngir tàggataat ruuxam ak bakkanam ci jaamu Yàlla, ba pare def bàkkaar bu mag. Moo tax ñu ne ku def bàkkaar bu mag ci biir li'tikaaf, li'tikaaf ga day yàqu. Waaye ñetteel ba ci yi nga xam ne mën na koo yàq itam mooy génn jàkka ja nga ko doon defee ci lu dul aajo ju ko jar. Mel ni ki nit ki génn di doxantu wala di feexal xolam, dox doxub feexlu rek, wala muy génn di jaayee ak jënd ngir commerce, di dem ci commerce di jaay ak jënd, wala mu génn lu dul ci lu dul aajo joo xamante ne nii aajo ju mënta ñàkk la, aajo ju mënta ñàkk a def la, ci yi nga xamante ne nii maye nañ ko ci kuy def i'tikaaf. Lu mel ni ki koo xam ne day dem wanog wala muy wut lu mu lekk loo xam ne amu ko ca fa muy li'tikaafe. Xëy na loolu dinañ ci ñëw. Yoolu itam ku ko def mooy génn goo xamante ne ni tegewut ci aajo, maanaam aajo waralu ko, génn ci lu ko jarut, loolu itam day tax jaamu googee yàqu. Kon ñu ñëw nag ci ki nga xamante ne nii daa am aajo ju tax mu war a mën a génn te ñu maye aajo jooja, muy ngànt ak la ko war bu boobaa. Ki nga xamante ne nii dafa nekk ci jaamu Yàlla googu ñuy wax i'tikaaf, su demee ba am ngàntul génn, war a génn ngir ngànt loolee, moo xam ci aju ngànt yooyu nag, mu mel ni ki nga xam ne daa génn te am ngànt ngir feebar, ngàntul feebar a ko tax a génn, wala jigéen bu dee daa gis baaxub jigéen, wala mu génn ngir doxe aajooy doomu aadama, wala sax mu génn ngir wuuti lu mu lekk wala lu mu sol. Loolu lépp lu ci nit ki def, su boobaa lu mënta ñàkk lañ koy jàppe ci moom mu def ko. Su fekkente ne nag nit ki nga xam ne moo génn ngir doxe aajo jooju, aajo ja daa doon aajooy feebar wala aajooy baaxub jigéen joo xam ne looloo ko tax a génn, su boobaa su génnee ngir loola, su loola teggee ko rek day daal di ñëwaat ci saase wéyal i'tikaaf boobee ngir mu bañ a yàqu. Waaye su fekkente ne daa jeex mu toog jokkale waatu ko, su boobaa i'tikaaf ga la mu jotoon a def day daal di yàqu.
Waaye itam mbokk yi, su fekkente ne nit ki dafa génn, moom mi nga xam ne da doon def li'tikaaf, mu mel ni ku gis baaxub jigéen génn dem ba baaxub jigéen ba teggeeku, mu fàttee ne dafa nekkoon ci li'tikaaf. Loolu muy nekk fàtte, su boobaa su dellusiwaatut day tax ci li'tikaaf googee yàqu. Su ko defee nag, su dee lu mu sartaloon ci boppam ay limu bés yu mu ko war a def, bés yooyee da koy fay. Su ko fàttale ko day dem àggale ko, àggale li'tikaaf boobee ba fa mu ca bëggoon a yegg, mu daal di ko yeggale. Maanaam fa mu ko fàttale ko rek, su doon daa niseer a def 5 fan, Yàlla dogal mu def benn, baaxub jigéen dikkal ko wala feebar dikkal ko, mu dem faju ji wala mu dem toog ba loola teggeeku, mu fàtte ko ba loola ba ab diir mu soog koo fàttaliku, su boobaa li'tikaaf ga day fecce ko. Waaye su ko fàttaliku, su jeexee jeex mu ñëw tàmbaliwaat diiru bés ya mu toog, su boobaa day koy mottali rek. Su dee benn la amoon, day jàpp ne ñeent a ko dese, mu def yeneen ñeent dolli ko ca benn booba muy juróom. Su fekkee juróom la namoon a def, moo doonoon niseram wala moo doonoon fan ya nga xamante ne nii moom la war a li'tikaaf. Kon dañuy tënk foofu suñu jotaayu tey, di jox dig daje mbokk yi ba subaak jàmm ci beneenub jotaay. Waaye balaa booba ñu ñëw ak yéen ci naafilaay bis bi, te ànd kook yéen ci téere Sëñ Suhaybu bu Mbàkke boobu nga xam ne moo di Qurratul Ayni. Tey nag mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, mooy guddig 24. Sëriñ Suhaybu bu wax ca téere ba ne guddeeg 24, ku ca julli juróom benni rakka, bu ci ne Faatiha la ciy jàng ba mu jeex ak xul huwallahu ahad ñetti yoon. Nee na ku def loolu dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Loolu nag mel na ni lu gàtt la, waaye lu ama am solo la. Tàbbi àjjana te deesu ko xisaab mooy dina dugg àjjana te kenn du xool ay mbiram, kenn du ko seet, day ñëw rek ñu ne ko jàllal, mu jàll dugg. Kon Yàlla nañ Yàlla may kàttani taxawe ko, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.